Jàppandal, jàppandal, doguma la sax. Bi Trump waxee discours am ba pare, réaction bu njëkk a génn ci Iran, ci télévision Iran, ma jox leen ko live and waa Iran lan la ñuy tontu Trump ci média. Gars yi, benn image laa leen di woon. Lii la gars yi tontu Trump ci discours bi en image. Xool leen lii, image yi mooy daw télévision Iran. Vous regardez les images, média Iran direct, télé bi. Lii la Iran wane ci télé bi pour tontu Trump. Lii nag tunnel la. Pas souterrain, ay missile ak ay drone. Lii la télé Iran bi léegi nii pour rek wax ne Trump lii la ñu lay tontu, yow mi ne jeexal nga affaire yi. Image yi lay télé Iran yi dawal. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen missile yi, ay ñoom Xaybar, ay ñoom Sejjil, ñoom Khorramshahr, ay souterrain. Lii la télé Iran bi teg. Bala ki lii la ci commenté bu télévision Iran di wane ay missile souterrain, Trump di wax ba pare, lan lay tekki en matière de guerre? Yow bu ma, c'est du jamais vu. Ah, est-ce que xam nga les Iraniens sont des stratèges? Ah, regarde, regardez, xool leen missile yi gars yi wane souterrain bi. Lii la Iran di wane. Ah, Trump bu mu paree, lii la Iran commencé wane ci suuf terrain. Gis ngeen ay drone ak ay missile lay gars yi di wane quoi. Lii lan lay tekki? Bu ngeen gisee image yi, mooy que ne guerre bi jeexul, mooy que ne regardez les missiles. Gis ngeen missile yaa ngi ah, kenn xamul fan la missile nekk. Télé Iran moo wane image yi. Ah, Trump wax na ba pare, gars yi wane lii ah.
Gars yi dañoo xamul lu xew, mais iranien yàgg nañ préparé lii. Waaw, ñoom musuñu sóoraale Israël, parce que xam nañ ñoom seen bopp xajuñu si kaw Israël. Waaw, mais ñoom seen dund yëpp depuis 2003 ba gars yi attaqué américains yi, ñuy xool, ñuy seetu, du xool ñoom nan la ñuy def ak guerre ak ñu leen di jàngat. Xam nga, ñuy jël seen ay matériel. Gis nga Hezbollah, dama la jox un exemple rek. Hezbollah dafa am benn genre anti char missile d'épaule bu muy utiliser. Temps yi mu ngi rajaxe laa xam ne Merkava yi. Mais loolu gars yi dañ ko récupéré woon depuis si guerre, seen guerre passé la ko waa Hezbollah récupéré ko, ñu envoyé ko Iran. Gars yi def ko reverse engineering, ñu multiplier ko, dafa ko mu gën, maanaam mu gën a am ay portée yu gën a gudd. Xam nga, mu gën a dangereux, gën a efficace. Moom la gars yi instant yi nekk di utiliser instant yi, di dajji instant yi lii di Israël au nord, ah, au sud du Liban. Voilà, bref. Bon, man lu may wax rek, commando Baye, ma tëjee foofu rek, ma bàyyi leen ba beneen yoon, incha Allah. Dama am leneen lu ma war a saytu fii. Mooy que pour le moment, et chaque fois man je dis pour le moment, bon, parce que xam nga rek, voilà, mbirum guerre moom mooy loolu. Te man xam naa ñu ko sekkal. Encore une fois de plus, man du ma wax lii rek ma tëj ko. Man damay bàyyi bala palanteer, parce que lu nekk xaj na fi. Donte nag damay ñaanal chaque fois sama mbokk julliti iranien, Yàlla jàppale leen, Yàlla musal leen. Mais ñu ko sekkal, encore une fois de plus, c'est des satanistes. Ñoom amuñu ligne rouge. Ñoom loo xel xalaatul, maanaam lu nga yow sa xel mënu ko sa mais xalaat ko, ñoom loolu ñu def ko ak naan ndox lañ yemale. Donc loolu il faut ñu bàyyi si attention, ñu def attention. Moo tax te wóor na ma iranien tamit ñu ngi def lu ñu mën, te Yàlla mu ngi leen di jàppale pour le moment. Léegi pour le moment boobu, lu ñu mën a wax ak lu ñu constaté mooy que Iran ñaari camp moo fa nekkoon. Dafa amoon les principalistes ak les réformistes, maanaam les libéraux ak ñi nga xam ne ñoom ñooy conservateurs yi. Donc tey conservateurs yi am nañ ndam si les libéraux, parce que libéraux yi chaque fois ñoom ñoo doon wax ne nañ négocier, il faut ñu xam nu ñuy defee, nu ñuy mën a nekkee ak occidentaux yi, nu ñuy mën a nekk ensemble. Mais ñële ñoom, ils ont toujours dit que ñii mënoo négocier ak ñoom. Même ayatollah bi sax yàgg na wax loolu, donte moom da leen di bàyyi gouvernement mu doxal seen politique. Mais moom yàgg na la wax ni seytaane mënoo négocier ak seytaane, parce que képp ku négocier ak seytaane, tôt ou tard da lay trahir. Donc Khamenei avait raison. Donc aujourd'hui les gens de la droite iraniens, aujourd'hui ils ont raison, te aujourd'hui ñoom ñoo yore pouvoir bi nii. Donc tey soo nekkee yow quelqu'un de la gauche aujourd'hui en Iran, maanaam sa kàddu amatul doole, parce que seen théorie bi nga xam ne yàgg ngeen théoriser loolu, théorie boobu moom daanoo na. Maanaam Trump doole la nan tey waa beneen parti bi. Un deuxièmement, détroit de Hormuz bi, bateau bépp bateau bu fa jaar, 2 millions de dollars ngay fay pour nga jaar. Bu nu nekk loolu tamit, il faut tamit nga jéem a xool nooy nekk ak Iran. Te si biir sóoraale boobu, man gëm naa ne loolu moo tax européens yi commencé di wane seen, maanaam seen naqar contre États-Unis, parce que xam nañ ni instant ni seen réserve, seen pétrole lu ñu am si gaz, réserve gaz ak pétrolier bëriwul, tu vois. Te instant ni ñu ñuy demee nii, comme que ñoom déjà yàq nañ seen connexion ak Russie, seen gazoduc bi gars yi bombardé nañ ko, tu vois. Donc bàyyi nañ jënd, def nañ ay sanction contre la Russie, mënatuñ dellu ginnaaw. Léegi nag fenn la ñu amoon. Léegi États-Unis instant ni moo leen di jaay pétrole à quatre fois lu nga xam ne ñoom loolu lañ ko doon jëndee. Ba pare détroit de Hormuz ba nga xam ne léegi dañ sa doon amee ab tuut, ah, di si jàppale seen waa réew.
Foofu tamit léegi ñu ngi koy ñàkk. Moo tax instant ni ñu ngi commencé di xool lu ñu mën a nëbalee affaire yi pour Iran bañ a maanaam téye seen bateau yi. Donc Iran am na lu ñuy wax soft power, du question xaalis kese de si détroit de Hormuz, mais aussi am na lu ñuy wax leverage bi nga xam ne da koy permettre tey mu mun a am benn taxawaay si monde bi, du mun a contrôler 20 % nu mu ko neexee. Bu fekkee ne tey suukar bi, ataaya bi, suukar bi amul saful suukar noonu, Iran dafay tëj détroit de Hormuz. Bu fekkee ne ceeb bi tey amul xorom wala xorom dafa ëpp, mu mere, mu ko neexee mën a tëj détroit de Hormuz. Donc puissance boobu tey moom la Iran am. Leneen tamit lu may signaler mooy que les sanctions yi nga xam ne gars yi dañ ko doon sanctionner Iran, gars yi dañ ko mujjee dindi comme ça pour ñu mën a wàccee prix pétrole au monde. Iran fexe na lu nekk def na ko sànq, jàppatal mu ngi ko doon wax, négociation façon négociation bu ne def nañ ko, gars yi mosuñu d'accord. En un mois gars yi dindi nañ sanction contre Iran. Yamul foofu, pétrole bu nga xam ne tey ak gaz bi nga xam ne moom la Iran di jaay, Iran bu njëkk ba ak sanction yi, marché noir lañ doon dem di jaay seen pétrole. Te nu ñu ko doon jaayee, dañ ko doon jaayee ay 40 dollars, 30 dollars par baril. Aujourd'hui, Iran est en train de vendre son pétrole au prix du marché. Donc le marché aujourd'hui, soo xoolee, est à 100 dollars lu ak tegu lu si tegu le baril. Donc instant ni Iran, encore une fois de plus, mu ngi si am ndam di si neexle bu baax a baax a baax a baax. Leneen tamit lu ñu wax mooy base américain yi ak nu ñu fa nekkoon, man gëm naa ni tôt ou tard tamit il faut ñu xoolaat loolu. Te dëgg naa ni américains yi wax ni ñoom soo mootulee dañuy mujjee dindi base yi nga xam ne moo nekk dans le Moyen-Orient, ñu yóbbu leen Israël. Loolu tamit bés mu nekkee ndam bu rëy lay nekk si Iran. En tout cas, pour le moment moom, Iran moo àppoo vent bi. Donc ñu continuer leen di ñaanal. Mais di wax ni Voilà, di wax ne nañ def attention tamit, jeexagul, parce que xam naa ne sa mbokk américains yi, parce que moment yi may wax nii, malgré discours Trump nee na dañuy wàññi guerre bi, mais ñu ngi yóbbu matériel encore, ñu ngi yóbbu ay soldats lii di Moyen-Orient.
Jërëjëf Balake, merci.
Donc nañ def attention si loolu.